Depuis may nekk xale, Yàlla dogal en 2012 suñu chemin croisé ci politique, mu nekk di jàppale Ibrahima Fall, nekk candidat présidentiel 2010 2012. Ma ñëw seet si ko, man am fu ma nekk, nu waxtaan, mu am lu ma conseillé. Yàlla dogal deuxième tour ñu tasewaat, ñuy dem ba 2014, Yàlla boolewaat na ñu bokk benn liste 2014. Ñu wax ne depuis booba ba tey, li mu may xelal bokk na ci sama doxin ak sama comportement.
Waaye Baara jar na ko.
Waaw, jërëjëf. Donc kon su Mamadou wootee lii, ñu may ñu ak dégloo, ndax ñaar rek ñoo des.
Ñaar rek a des.
Te dama bëgg soo amee sa benn dëkk, am sa benn bis di ko ca wax, woo say mbokk ñu teew, danga bëgg ñu déglu la, bu ñuy dem am lu ñu yóbbaale. Parce que nag ba ñu commencé ba léegi wootee wuñu, commencé nañu woote, ndax Serigne Mansour Sy borom daara ji daf doon wax ni su pënd bi wuree, ku war fas da nga xam, ku war mbaam da nga xam, waaye wallaay ku war gëléem it da nga xam. Te pënd bi wureegul de. Am na ñoo xam ne nag defe nañ ne campagne commencé na, mooy ñi daam doon wax ne ñu ngi fudd. Waaw, donc loolu dafa am solo. Président Bara nag moo woote. Su wootee, man dey yaakaar naa ne fi ma jaar ak moom sax du ma ko wax, moom xam na, man xam naa. Mais ñun ñi nga xam ne dañu nekk ay ndaw di politique, suñu commencé gis suñu cadre yi, suñu mag ñi commencé ñëw, nun dañuy sant Yàlla, ndax sëfoon nañ ñu loo xam ne attanuñ ko. Kon suñu ñëwee dañuy noyyi. Su ma gisee grand Babacar Mbaye tey mi ngi Fuuta, mais suba ba léegi mi ngi woote, mi ngi yónnee message, xolam yépp mi ngi fii, ñëw topp ci ginnaaw Bara, fas yéene ko jàppale. Dañu xam enjeu yi ñu jëm. Dañu wax territorialisation des politiques publiques, ne tey compétence yi dañ ko transféré mairie. Incha Allah ci li ñu jëm, mairie yi dinañ leen dooleel comme suñu bokk moomeel la. Te li ma gis ñuy séddale, séddale wuñ ko ci maandu. Kon war nañoo am ñoo xam ne préparé nañ leen, am nañu li ñu war a am, am nañu bagage yi ñu war a am, ànd ak cadre yi Meewaan yi téyel nu suñu commune bi, doxalal nu ko, ndax suñuy avenir doom mën a ñoŋ. Loolu rek moo ñu yëkkati, yëkkati wuñ ko pour wut ci dara. Looloo tax ñun ñëpp ñu ñëw ànd ak ñoom. Kon nag am na ci lu ñu jëm. Bi ma toogee fii léegi, am na benn communiqué bu wadd bu wax ni le 8 décembre carte électeur yi dina disponible. Képp koo xam ne bindu woon nga wala nga changé sa lieu de vote, déglul administration. Su administration waxee ne jot na carte yi, nii la koy joxe. Ñun ci loolu dinañ ci communiquer suñu nit bu ñu am, ñu fexe nga dem jëli sa carte def sa poche.
Waaw.
Kooku mooy arme bu njëkk bi. Bi ci des mooy vérifier leen seen carte d'identité yi, ngeen denc ko foo xam ne boo jógee egg ci moom.
Waaw.
Ñetteel bi ci topp mooy lële Mamadou def, li tax mu def ko fee dafa am solo. Mooy li ñuy tuddee spécimen. Bis bu ñuy voté, képp koo xam ne bëgg nga jàppale président Bara, jàppal ne lee moom ngay lem dugal ci enveloppe bi, dugal ci biir. Li ci des mooy jeunesse bi la ñuy waxal. Jeunesse bi commencé nañu yeewu, parce que man démb maa ngi doon xool li fi nekkoon, waaye wax dëgg Yàlla, jeune Meewaan yi nga xam ne yeewu nañ, gisuma ci kenn. Bu ngeen xoolee vidéo bi léegi, May Sàmm yónnee na ma ko, mais bi ma koy xool di ko càmbar, ku dëkk biir Meewaan man de gisuma ko ci mbooloo bi. Loolu nag am na lu muy wund, mooy kon nun am nañu fulla, am nañu fayda, te yaakaar naa ne fi mu ko teg foofu la.
Te yaakaar naa ne yeneen dëkk yu bari ñu ngi déglu Meewaan, ndax nag Meewaan.